Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal TV, la meilleure chaîne du cinéma. Am nañ mbégte ak contentement daal di ànd ak ki nga xam ne kii moom mooy sama caméraman bi la Bégayeuse. Man presse am li maa ñëwaat fii tey yéen fi nga xam ne fii mooy BCEAO, indi leen sujet bu garaaw garaaw, da ngay ree ba tas. Alors gars yi dañu ñëw poser leen benn question: est-ce que en réalité am nañ habitude seetaan li nga xam ne moom mooy film? Léegi dañuy laaj yan film lañ am habitude di seetaan. Bu ñu leen laajee yan film lañ di seetaan, ñu laaj leen la moo tax ñu koy seetaan ak bu leen joxoon rôle tey, lan lañ bëgg jouer si biir film boobu. Ma ànd ak sama caméraman bi la Bégayeuse. Top, c'est parti, bu leen dara raw, fii lay xewee BCEAO. Waaw gars yi, comme ni ma la ko waxoon rek, fii lay xewee Sénégal TV, la meilleure chaîne du cinéma. Maa ngi toog benn waay, xaaral ma laaj ko turam.
Badara Thiam laa tudd.
Badara Thiam.
Waaw.
Ah, Thiam quoi.
Thiam, waaw.
Da nga ñëw plage.
Waaw, dama ñëw nii aisé, yaa ma gën a xam, comme dap rek tàngaay bi nii foog ngay ñëw plage, waaw.
Takk verre yi bandi ballu.
Non, même pas, lii ay myope la.
Yow yaa ngi seetaan film?
Waaw, maa ngi seetaan film, mais ay anime laa ëpp lu may seetaan.
Ban film nga bëgg?
Kii film comme film yi daw Sénégal wala film yi.
Boo wax baax na.
Man ay anime laa ëpp lu may seetaan nag.
Ay anime.
Waaw, ay manga, affaire yooyu, mais mën nañ ko boole si film yi ah.
Yi yow la ma tax ngay seetaan anime wala manga?
Parce que da lay motiver sur la vie et tout ah. Waaw.
Tey boo doon jouer film, ban rôle nga bëgg ñu jouer, acteur wala bandi?
Non, su ma doon jouer anime, démon laay jouer parce que Sukuna mooy sama idole, waaw.
Loolu nga wax.
Loolu laa wax.
Yow tey Sénégal boo doon jouer benn série, ban rôle nga bëgg ñu jox la, acteur wala bandi?
Bu ma si jël baax na, mais mun naa nekk acteur tamit de.
La ma tax nga choisir acteur?
Parce que acteur yi moom duñ dee.
Duñ dee.
Acteur du dee, ma sa gis acteur buy dee si film.
Moo ma jaaxal.
Du dee.
Acteur du dee.
Loolu rek moo tax.
Waaw, acteur du dee, bari da ngay dee force la.
Ah, toujours ñuy ko ne sur la meilleure chaîne du cinéma, Sénégal TV. Tey maa ngi taxawal benn gentleman, noo tudd?
Boy Tëf.
Boy Tëf.
Yaa.
Lépp nga bonde.
Bu baax.
Te da ngaa ñëw BCEAO quoi.
Waaw, di final.
Di
final di pownal.
Mais yow yaa ngi seetaan film?
Bu baax.
Ban film ngay seetaan?
Ay Casa de Papel, film terroriste yooyu noonu ñuy ñeme rey rek.
Sénégal doo seetaan benn film?
Sénégal non, mais seetaan Infidèle.
Infidèle.
Waaw, film boobu dafa saf.
La moo tax ngay seetaan Infidèle?
Dafa saf, dafa neex. Dafa saf, dafa neex.
Daa neex.
Waaw.
Te ku la si joxoon rôle acteur wala bandi, ban ngay jël?
Ouh, bandi.
La moo tax ngay jël bandi?
Di lamb si xale yi, xale yi gisoo lu ñuy sol.
Loolu rek moo tax ngay jëlul?
Waaye yow booy, xale yi lu ñuy sol dafa garaaw, dafa neex.
Daa neex.
Dafa saf.
Yow neexaa rek nga si gis.
Ayya.
Ah.
Dafa neex.
Allez, comme ni ma la ko waxoon rek, fii la lay xewee, la meilleure chaîne du cinéma, Sénégal TV. Abonné leen ngeen toog xaar. Maa ngi toogoo benn xale bu mool bu nice, noo tudd?
Mariam.
Mariama.
Jeeju.
Mariama.
Jeeju, Jeeju.
Mariama Jeeju.
Waaw.
Yow yaa ngi seetaan film?
Film, waaw, maa ngi seetaan film kay.
Ah, ban film ngay seetaan?
Genre man série laay faral di seetaan, série sénégalais surtout.
Ban série moo la gën a neex ak ban série ngay seetaan?
Impact.
Impact. La moo tax ngay seetaan Impact?
Voilà, Impact dafa neex. Genre scénario bi, thème bi ci boppam c'est intéressant. Voilà, ay dañ ciy gis yoo xam ne ni ay réalité la, dañ koy dund au Sénégal. Voilà, c'est tout. Et surtout Momo, il me rôle bi mu jël daf ma neex trop, moo gën a tax sax may suivre série bi.
Momo moo neex wala rôle bel neex?
Non, rôle am moom aussi il me plaît. Moom aussi il me plaît, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ñoo la neex.
Waaw.
Kon sa neexante ba.
Sa neex.
Mais yow ba tey boo doon jouer film, ban rôle ngay jouer?
Man genre comme rôle Momo bi rek.
Inna lazina amanu.
Comme rôle Momo.
Genre policière, nekk di dox ci dëgg daal, voilà.
Ok, di bandi bandi quoi.
Di bandi bandi.
Acca gars yi, ñi ko ne toujours ma daal di ànd ak ki nga xam ne ki moom mooy sama caméraman bi laa bëgg ay gis. Maa ngi toog benn xale bu takk ay verre mool nag, noo tudd?
Ingrid laa tudd. Ingrid.
Ingrid. Yow xanaa yow tur anglais la tudd?
Non, tur hollandaise la.
Hollandaise. Ingrid.
Ingrid.
Maa ngi toog ak Ingrid noonu la.
Ay yow, sénégalais yi mënuñu répéter, prononcer zéro waay.
Mais yow yaa ngi seetaan film?
Déet, dama seetaan film.
Doo seetaan benn film fi Sénégal?
Déedéet.
Yi ban genre film ngay seetaan?
En fait man nag, pour dire vrai, ay Netflix laay laal wala Nollywood.
Waaw, ban film ngay seetaan?
Genre film yi bëri laay seetaan nag en fait.
Benn film, benn film.
Benn film bu nga xam ne moom laa nekk série en fait benn série. Casa de Papel.
Wala la moo tax ngay seetaan Casa de Papel?
Lu tax may seetaan Casa de Papel? En fait c'est intéressant, en fait très intéressant.
Yow tey ku la joxoon benn rôle ngay jouer si film, ban rôle ngay jouer?
Hii, man en fait ku ma joxoon ni rôle nii ma waroon jouer criminel bu baax laa war a doon.
Criminel, bandi.
Bandi bu Waga bu réew.
Waga.
Yow de àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll.
La ma tax nga bëgg a jouer rôle boobu?
En fait genre man damay bëgg bandi bandi la en fait.
Da nga bandi déjà?
Non, bandi wu ma en fait, mais su ma nekkoon si film ngeen da nga xam ne sama bandi en fait. Série Sénégal dañu war a jouer ay série yi nga xam ne ay jigéen bandi graaw ñoo fa nekk en fait. Ñi bàyyi substitution yi ñuy def genre di xale yi buñ ma ree ak ree waay.
Yaa ngi rek. Ok, merci. Dégg Ingrid, maa ngi soog a gis benn tur boo xam ne Ingrid la tudd, tur hollandaise la.
Man de joom naa.
Alors comme ni ma leen ko waxoon rek, yéen maa ngi ànd ak ki nga xam ne kii moom mooy Bégayeuse. Ñun daal nekk fi nga xam ne fii mooy BCEAO, ànd ak si kii télé bu mag bi, la meilleure chaîne du cinéma, Sénégal TV. Ma daal taxaw ak benn ndaanaan. Noo tudd?
Abdoulaye.
Abdoulaye.
Waaw.
Yaa ngi baax?
Maa ngi baax naa.
Yaa ngi cool?
Waaw.
Aussi nga xool caméra bi.
Waaw.
Yow yaa ngi seetaan film?
Man rarement rek laay seetaan film.
Ban film ngay seetaan?
Ah, man ay novelas yooyu noonu rek.
Ay novelas?
Waaw.
Film yu nooy yooyu?
Waaw.
Ban genre film ngay seetaan novelas?
Mooy xaw ma les deux jumelles, xaw ma lan.
Les deux jumelles.
Waaw.
La ma tax nga koy seetaan?
Daa neex de.
Dafa neex.
Waaw.
Tey ku la joxoon benn rôle tey ngay jouer, ban rôle nga jël, acteur wala bandi?
Man bandi laa bëgg a doon.
La ma tax nga bëgg doon bandi?
Nekk bandi dafa neex, loolu sama style la nag.
Si la.
Waaw.
Déjà da nga bandi quoi.
Wuu bu mag.
La ma tax tentoo sa bopp bi?
Ah.
Bandi day tent takk ay jaaro.
Waaw, dama koy def, mais dama ñëw pour football rek moo tax.
Yow homme politique kan moo si gën a niroog acteur?
Ah.
Homme politique.
Ah.
Homme politique yi, maanaam politiciens yi nga xam ne kan moo si gën a niroog acteur?
Politicien Ousmane Sonko.
Nga ni?
Ousmane Sonko.
Dafa niroog acteur.
Waaw yow.
Bo ban rôle nga koy jox boo koy jox?
Moom. Waaw, doo coupé ba si kanam.
Waa gaa, jërë ngeen jëf. Donc yaakaar naa ni reetaan ngeen, waaye tamit jàngat ngeen si baax, tax boo seeta posé nañ gars yi ay questions yi nga xam ne yi c'est très important et puis des questions pertinentes. La ma tax mu wax ma def c'est pertinente parce que tout simplement que gars yi jox nañ seen avis si xam li nga xam moom mooy série yi ak ñoom série la moo tax ñu koy seetaan, ak tey exemple tey yan rôle lañ bëgg di jouer. Donc yéen a ko gisee seen bopp. Ma daal si ànd ak ki nga xam ne kii moom mooy sama caméraman bi la Bégayeuse. Fii lay xewee, Sénégal TV, la meilleure chaîne du cinéma avec Prince Am l'humoriste. Ñu dox daje ba beneen yoon, mu indil leen leneen lu bees tax. Jaajëf, merci beaucoup.